El Hadj Diouf, Adji Sarr mi ngay utiliser pour faj sa soxla laa xamul foo ko teg. Maa ngi waxati nag, te saay bu ma waxee ba tudd maître El Hadj Diouf, ñu ne ma Fallou de respecté mag. Waa ndax mag bu respecté wul boppam dinañ ko respecté? Mag bu respecté wul boppam kenn du ko respecté. Te Olof Ndiaye nee na lu Olof Ndiaye wax, mag bu joxul boppam cër, xale aussi du ko jox cër. Dëgg bu wër péng nga wax fis. Mais Adji Sarr mu sell mi, bi ngay def jëf ji, loo si jublu woon? Mais Adji Sarr, xanaa du yow laay waxal? Père, Adji Sarr de maître moo ko bindal texte, mu war koo réciter, kon bàyyi ko mu liir. Kon Adji, liiraatal bu baax. Defe naa ni liir nga ba pare. Ma ne Adji Sarr, bi ngay def jëf ji, lan nga si jublu woon?
Ba ma koy defi tamit, jëluma woon intention, ndax xaw ma woon ne sax ampleur bi mu am dina ko am.
Kon Adji, loo fa doon def?
Dama demoon juste pour mu bàyyi lu ma xam kii nga xamante ne moom laa dem porte woon plainte.
Porte plainte.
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 Porte woon plainte.
Léegi porte plainte pour lan?
Mu bàyyi li nga xamante ne moom la may def.
Lu mu la doon def?
Parce que même ni ko capitaine Touré waxee sax.
Aji, man laajuma la lool de. Papa, kii nanguwul tontu ci question bi parce que bi muy def li daa mel ni da ko doon nëbb patron am.
Bëgguma woon sax sama patron xam.
Adji Sarr, lan moo tax bëggoo sa patron xam ko?
Parce que xaw ma woon lan moo xewoon exact.
Adji Sarr, nga ne xamoo lan moo xew ba pare nga ni da ngay porter plainte. Adji Sarr nii kan la yeb? Sénégalais yi xanaa. Aji, bu dee da ngaa yaakaar ni sénégalais yi ay dof lañ, wala da ngaa yaakaar ni mën nga nax sénégalais yi, wallaay yaa ngi nax sa bopp. Aji, redescend sur terre te nga wax dëgg bi, te nga wax aussi bu fekkee complot la, te bu fekkee Macky Sall moo nekk si ginnaaw nga wax ko.
Maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay, mosuma gis kuy monsieur le président ni kii nii président Macky Sall, mosuma ko gis, mosuma ko teg bët. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar. Bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall, bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko ci mbir bi, wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bi nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko, Yàlla ma Yàlla jël. Bu fekkee ne gis naa ko, Yàlla tey bu ma fanaan.
Papa, kon Aji, lan moo ko ñor? Moo ma jaaxal sax man.
Li ma gën a ñor mooy Sénégalais génne seen xel ni complot am na.
Aji, xoolal, bul ñu fontoo. Boo bëggee sénégalais yi xam ni lii du complot, foog nga leeral mbir mi. Kon Aji, expliqué bi mu la waxee sa tur, wax la sa lépp après.
Mu ñëw wax ma sama tur, ñëw wax ma sama lépp.
Aji, waxal, yow la ñuy déglu.
Ni ma da ngay tëdd suuf.
Waaw, da ngay tëdd ci suuf.
Def li ma bëgg, ma dem sama yoon. Te foo mënti dugg ci àdduna.
Te foo mënti dem si àddina. Aji, boo mënul wax doon noppi, ñu jàll ci leneen. Père, Aji dañ koo bindal kay, bàyyi ko mu liir. Kon Aji day liir li muy wax nii.
Après si la ma daal di tëral ci suuf.
Aji, ñaata yoon nga naan bi ma tëddalee ci suuf? Waaw, doo wax ne bi nga tëddee ci suuf après lu mu la def?
Jël huile bi nga xamante ne moom laa ko doon maasewee, sotti ko sama kaw.
Waaw, waxal bi mu sottee sa kaw huile lu mu def. Waa Adji Sarr mu sell mi, liiral nag. Su
Egg si man, egg si man, egg si man.
Mooy yéen. Eh waay ndaw Samba, li xewoon ci salon ba de, Yàlla suñu borom kese moo xam li fa xewoon dëgg la wala du dëgg. Waaye Adji Sarr, li nga fi expliqué dara juste fi. Li nga fi wax, boo ko waxoon xale bu ndaw sax mu ne la tu mens. Père, man li ma jaaxal ci wax ji mooy Adji Sarr dañ koo fenloo ay fen ba mu mujjee gëm fen bi ñu ko fenloo, te day wax di contredire boppam. J'ai peur pour le pays de Cheikh Anta Diop, pour une gamine qui se permet d'insulter notre intelligence. Sénégal nga xam ne ay crack kese la. Adji Sarr nee na moom Sonko mosu ñoo waxtaan ci ay problème, te nee na saa bu amee problème ak jabaram day ñëw wax ko ko. Adji Sarr, est-ce que du comédienne tamit? Adji Sarr nee na Sonko moo ko wax su ma la njëkkoon xam du ma takk ñaareel. Ay Yàlla mi ñu sàq. Nee na man sax dama ne ko bàyyi ba beneen yoon ni programmé ko. Un viol se prépare. Damaa jooy daaw. Lii comme film Netflix. Nit di la violer, di la expliquer ay problème mu jabaram. Adji Sarr, mënoo bàyyi fen ngir Yàlla. Seen scénario bi dara baaxu si. Vraiment, il y a tellement d'incohérences qu'on a noté et qui font que personne, j'ai dit personne, qui soit animé de bonne foi ne pas croire à ce viol. Et Adji Sarr ak ñi mu àndal kenn du leen gëm. NB waxuma ni complot la de, mais lii moom képp ku ko xool danaan du dëgg. Lii rek a tax Tapha Touré naan man daal je suis peur daal. Fii kay ñëpp a peur.